Seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk turam ak santam. Waaw, di wax rek li ñu fi dajale woon tey jii muy benn initiative bu ñu amoon si biir koor gi. Initiative bi du woon lenn lu dul wàccee kaamir, jàng fi alxuraan ci dëkk bi, ñaanal mag ñi fi jóge ak way dawlu yi fi jóge yëpp. Loolu it biñ amee initiative boobu tamit, dem nañ yëgal ko ñi ñu ko war a yëgal, kilifa dëkk bi ak magi dëkk bi yëpp ak kilifa aada yeeg kilifa diine yëpp. En premier lieu, biñ ko waxee suñu autorité locale bi nga xamante ne mooy honorable député Ndiagne Diop, il n'a ménagé aucun effort pour jàppal si bés bi. Def na lépp lu mu ci war a def, ndax financièrement jàpp na ci bés bi ba bis bi mën a sotti. Mu initiative bi nag, ñi ko initié mooy mouvement Ànd Falaat Ndiagne Diop. Ku ne xam ne mouvement Ànd Falaat Ndiagne Diop ci gox bi taxawaay bi mu fi am. Donc looloo waraloon ñu def bés bi, wàcce fi kaamir, def fi ay ndogu, séddale ko jaamu Yàlla yi ngir Yàlla nangu suñu koor, nangu suñuy ñaan. Te loolu biñ ko initié tamit, waa dëkk bi yëpp rafetlu nañ ko. Mag ñi teewoon nañ fi, ñu war a jàng kaamir yi teew nañ, jàng nañ kaamir yi, ñaanal nañ way dawlu yi. Ñu ngi gërëm mag ñi fi teewoon ñëpp, mbokk yi fi teewoon ñëpp, bàyyi seen yitte, mag, góor, jigéen, mag, ndaw. Di gërëm waa mouvement Ànd Falaat Ndiagne Diop, ndax ku si ne xar nga sa tànk tubéy dox ci liñ ci war a dox ba bis bi mën a sotti. Loolu daal moo nekkoon li nga xamante ne nii mooy mbébétu bés bi. Di gërëm monsieur le maire bu baax it, di dellu di ko gërëm, ndax comme ni nga ko waxee rek, jàpp na ci bés bi, ndax bu dul dara moom moo waral bés bi taxaw. Kon ñu ngi dellu di ko gërëm, di ko sant, de Yàlla na yan bi woyof ci kawam. Di ñaan aussi lii ñu initié nii, chaque année ñu mën di ko répété. Waaw, di ko répété chaque année. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla nangu suñu ñaan yëpp, nangu suñu koor ci barke Seydina Mohamed.
Amaan mbégte rek, ndax lii lépp bu amee, mouvement Ànd Falaat Ngagne Diop taxawal ko. Vraiment ñu siy gërëm honorable bu baax a baax, ndax bu du woon ak moom bés bii nii yaakaar naa ne du mën a taxaw. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant bu baax. Mébét mi mu am si commune Bambilor, Yàlla na ko Yàlla oyofal ba mu mën koo yeggali ba fi mu bëgg a yóbbu commune Bambilor, Yàlla dumali ko ba mu yeggale ko fa si kàttanu Yàlla. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal bu baax, gis nañ taxawaayam, rafetlu nañ ko, gërëm nañ ko, sant nañ ko.
Mouvement bi moom mën nañ ne chaque instant day tàmbalee door, ndax buñ jógee si koor gi tamit am na yeneen activités yoo xamante ne mooy sunu kanam. Bëgg nañ si organiser ay activités yu bari daal, ñëpp xamee ko noonu. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di remercier encore bu baax monsieur le maire, parce que feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp si mbagg yi. Kon mën nañ ne bés bi bu amee réussite tamit maire moo si jàpp. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla oyofal ko yéen bi nga xamante ne moom la yenu muy commune de Bambilor, ba lépp lu mu si mébét lu nekk suñu borom dogal mu yeggale ko si alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi sant ñëpp bu baax, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
سحر الصيام بلا حس فأعلى وترحيبا بلا عدد. Weeru ngëneel, weeru cofeel, weeru texe la. Weer wi gën ci weer yi, shahru Ramadan.